Ngir libéré ñu ñooñu xam naa. Léegi nag li des ñu bëgg nga génne ñu ko, ñu jël ko dem xool lu ñu arrangé lépp daal, sinon jaxas fii la ñu bañ ak leneen wax. Arrière noonu rek dal comme kilifa la wax. Voilà, lépp nag laa soxla nag, waxuma tuuti génn tuuti bàyyi noonu, xam nga ñun ménage dañ koo xam. Voilà, léegi bii daa des ba tey.
Waaw, dagg bi.
Aussi bii ndànk rek, ndànk. Aussi bii dafa mel ni dafa xaw a bari moom it li mu àndaloon. Waaw, léegi day des foofu instant bi. Déedéet, bokkut ak bii. Xam nga lii daa bokkut. Lépp laa bëgg mu génn rek yaay booy ci dal, ndax mag nga te kilifa nga am déet.
Xam nga boo xoolee bi ma la wàccee ci oto bi waxuma la dara.
Kenn ñëw fii wala benn débordement moo waral loolu. Dégg nga, bii bokkul ak bii fi nga ko jëlee. Xam nga mooy ni ma waxee ci xel nga génne noonu, génneel leneen li des, loolu lañ soxla, parce que bii du fi nga dagge bi aussi bii Waaw, déedéet, déedéet, ànduñu, des na, génneel leneen li des rek moo gën, ndax xoolal lépp dañoo bëgg mu doon ci sutura ak dal, ndax ñun lii rek lañ soxla.
Ok, bii la.
Waaw, kuy wax dëgg nga baal ñu, dégg nga. Déedéet, ñun soxla wuñu yéeg yi, parce que lii nii bëgguñu ko tasaare suñu bopp. Yow nga xam ne fi mu ne yaa ñuy jox rek te Yàlla tax. Waaw, moom mel na ñun moom dëgg rek la ñuy dund moom, waaye boo ñu bëggee teg xel ak leneen du sotti.
Fii amul problème.
Xam nga kuy jéggalee ko baal.
Léegi des na de, ba léegi des na ne.
Léegi yaay xool nag ñu wër wala nga génnewaat lépp rek. Non, non,
Wara.
déedéet, ñun duñ mën a wër ni nga def nii, da nga koy eggale rek lépp wër, nga xam nga dëgg la Yàlla bëgg.
Wara, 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 wara.
Parce que fi mu ne nii am nañ droit génne ne bagage yëpp ñu jàll ko fee di fuyee benn par benn, waaye nag loolu laay bañ.
Sëñ bi dañ cee nekk, may ñu dañoo nekk ci kii bi, ñu ngi kii, may ñu tuuti.
Waaye wara na.
Waaw, déedéet, dama ne loolu laay bañ, li war a génn yëpp bu génnee xam naa ma tax ma ne xam naa na mu tolloon fi mu ne ak fi ñu ko libéré yeeg li ci des ak yëpp. Léegi li mu bëgg mooy jeex na, lii rek la, ah jeex na, lii rek la.
Wara, wara, wara. Waaw.
Voilà, léegi jëlal foo dugal lii, yaa moom lii, loolu lu mu def xaaral xaaral
Andi xool, andi bale, andi bale bi, andi bale, andi ko, andi ko, xamoo luñ tax andi, andi.
ma xool loolu. Non, non, loolu kii bi tegal loolu ci suuf, dugalal ma lii yëpp fii.
Da ngay wax ak ñun nag parce que comme nangu nga maa wax ni dëgg ba tax ni ma dawal lii nunguma koñ bi kenn ñëw, nunguma fii benn débarement am ndax xam nga kilifa nga. Waaw, dégg nga wax. Waaw, léegi del leneen loo yoroon téléphone boobu noonu simple bi yoroo leneen, ah du xaalis du dara, yoroo xaalis, gisuñu fi xaalis di lii daal lan gis, yoroo benn dërëm xaalis na leer fii. Waaw. Ah bu ko leer ke déet, damaa bëgg mu leer fii ci sa kanam kay bala ñu naan damay déedéet sax foofu du yooyu yëpp du ci am.
Am na loolu foofu da ngay moytu foofu. Ndànk ndànk. Moytu la kii yoon balaa moo
Damaa bëgg mu leer ci yow, damaa bëgg mu leer ci yow bala ñu naan lii moom ak lii ak maam moom lii.
xam nga lu ma fi gisoon loolu moom laa doom
Xam nga yii moom xàmmee nga ko, ah waaw, xamoon nga nu mu toll. Am ma compte rek ba pare ba mu leer ni lii la. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett,
Ngay boole bee ak gën dagg 9.
juróom ñett, juróom ñeent, voilà, juróom ñeent. Dugal leen ko moom wax.
Nga gis ah bu kii bee dem.
Juróom ñeent. Waaw, loolu kii la, loolu kii la, ah loolu baaxul kii.
Day dem. Non, xam nga tax ma xalaat.
Juróom-ñeenti paquet la ak lii. Lii nag moom xawma mën na kii am déet. Kon juróom-ñeent bu ci lii bokkee muy 10. Lii moom daa mel ni paquet bu tas la. Kon muy 10 leer na. Waaw, amul xaay, amul dara, lii rek la. Yaa toog ñuy xool lépp leer na. Voilà. Nii kon day yegg muy 10 rek, boobu day complété bi. Jeex na.
Lii na dem.
Lii doon gis, lii amul xaalis, amul dara.
Laaj.
Voilà. Yooyu mën na ko dugg yooyu.
Lii galaay yi muy tàkk la.
Déedéet, waaw, dugal ko Non non, tànk bul expliqué waaye.
Dem tàkk la.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi ñu jëlee loolu ci kër gi nag, mu toll ci 10 kilo yamba, ci lañ ànd ak moom dem ak moom Baye Fall ga enregistré ko nag. Li mu fi indi enregistré ko ba xam ko, ci lañ wëlbatiku nag jébbal ko commissariat bu Jannatul Mahwa, ñu fas yéene ko jàllale ci procureur. Incha Allah rabbi dinañ leen ko toppal ba lépp luñ ci xam rek des na leen ko dégtal ci site bi.